Maam dama yónni këriñ ma bañ, wala mu boyal loo ma ma bañ, wala mu yónni ma ma bañ. Léegi de man su ma tëdd see, ma teelee tëdd sax day wax pour sama bàjjen dégg ko, pour bu xëyee mën naa noq. Léegi man su ma xuloowee ñoom ñaar du ma génn, damay toog rek benn place, ndeysaan ma toog rek. Fekk yow bàngoo nga nekk, bàngoo. Loolu dañ lay jàngal àddina, dañ lay jàngal. Man musuma fàq, musuma fanaan kër jàmbur. Moo tax amul kuy taxaw ci àddina rek ne sunu kër la nekkoon, dañ ko ba mu fàqee wala ba mu nekkee nii. Man ki ma yar noobul la, ki ma yar yorul dara, amul dara, yorul dara, amul dara, mais noobul la. Xam nga noobul bi mooy lan? Dafa judd ci dignité ak fulla ak fayda. Alal taxul nit doon noobul. Da ngay gis yow kër goo xam ne amuñu dara, mer gàddu la ñuy fanaan, kaasu kawsu la ñuy lekkee, ci la ñuy naane, mais dañuy am dignité. Barke Seydina Muhammad, dañuy am dignité. Da ngay gis kër ci koñ, kër gu gën a ñaaw, kër gu gën a ñaaw ngay gis ci koñ, kër gu gën a ñaaw, mais kër googu dañuy am dignité. Da ngay gis kër goo xam ne boo demee ndaa la ñuy naanee ba tey ndax ñàkk. Basang la ñuy lal, bu guddee ñu dugg seen néeg yi tëdd, bu ñu xëyee jël seen basang lal ci seen digg kër, waxtaan, lekk bu su naan, mais dañuy am dignité. Loolu mooy ñàkk bu mu tax nga jaay sa ngor. Te man na dama bokkoon ci kër gu mel noonu, ma bokkoon ci kër gu mel noonu. Sunu waa kër, yow xëyal di togg ay ginaar, ñoom ñuy togg sombi, kenn du leen ko xamal. Lu ñu am toggee ko lekk mu neex, lu ñu am sunu kër dañ koy toggee lekk mu neex. Man ki ma yar turfet maa ko njëkk a sol sunu koñ, turfet jaaro or 6000 la doon jar. Ñi nekk ci live bu ñu xamee li may wax, barke Seydina Muhammad, ngeen commentaire ko. Jaaro or 6000, sa mbàjjan da daan jaay, yor potu kondaaneem, yor potu kondaaneem, potu kondaane di jaay, di jaay, di jaay, yor potu kondaane. Événement jot wala dara, mu dajji potu kondaane jox ma 6000.
À destination de Praia, vol Air Sénégal FC 207, embarquement immédiat, porte numéro 201.
Yaa ngi dégg?
Nous invitons les passagers à destination de Praia sur FC 207 à se présenter à la sortie numéro 201
Ñu téye ko. Mu dajji ko, su ko dajji day yëkkati 6000, 5000 la may jox ak 1000 francs, wala mu jox ma ay wecce du bari, ne ma demal ci Laat Mbàkke. Laat Mbàkke moo daan jaay or. Ma dem mu jaay ma visu or, visu or 6000 la daan jar, 6000. Ma nekk xale bu ndaw di takk or. Bu ma histoire ba benn bi wadd, bu benn bi waddee mu téye benn bi, bu amaatee xaalis jox ma 4000, ma dem dugal, ñu joxaat ma beneen. Te boobu amul dara. Léegi man dóor yi ñu ma daan dóor ak yar yi ñu ma daan yar ak torturé gi ñu ma daan torturé, xam nga yaraan dafa met, torturé gi ñu ma daan torturé, danga naan yow dañ maa bañ, fekk yow bañuñu la, yow ñu ngi lay defar. Ndax man sa mbàjjantay ay doomam, man ay doomam maa leen gën a réussir. Xam nga lu tax? Man la bëggoon ma réussir, man la daan liggéeyloo, di ma teg lu met, di ma jàngal àddina, di ma wax ci àddina. Barki Serigne Touba, ay doomam xamuñu commerce, te moom commerçant la, mu roog toog ñebbe lay jaay. Ay doomam ku ci commencé jaay suba, bu ginnaaw subaa nga bàyyi njaay mi, xamuñu ko. Man la jàngal naat ma. Moo tax sa doom boo koy jox, jox ko nit ku baax, jox ko nit koo xam ne tey dina ko jàngal. Ndax nit dina nekk ci kër ñu jàpp ko di ko dóor, di ko saaga, di ko ndakate day am jom. Man amul sama benn xarit bu naan sama kër la nekkoon, fii la fanaan, fii la dëkkoon, amul, amul. Amul. Parce que xale du libre, xale du libre. Man de sama doom, man ñemewu ma ne man damaa bëgg a dem fanaani fi, dama koy rey. Man la ilaha illallah. Ñi la lañu bind avion.
Dina dem waaye.
Dina dem, du dem. Commencé gul heure bi, commencé gul. Dinañ ko déclaré fii bu jotee heure bi, bu jotee dañ koy déclaré. Dina xale yëpp a ngi def ay avion ba pare. Gi nga compte personnel yéegee am naa bës abonné leen.
Abonné leen ci compte bi, am naa buzz ay nag, waaye buzz bi nag moom dese na ma neex, parce que buzz bi amoon naa ay vues, parce que ay 3000 personnes.
Ladies and gentlemen, traveling with Emirates flight EK795 to Dubai, thank you for waiting. This is
Ay 3000.
Boarding will begin in 2 minutes. First passengers in
Ay 3000, ay 2000, ay 2500 laa daan am.
We request all passengers C and D to make a line because they can board just after business class.
Nee Mame Ndiaye na la fi bàyyi. Ñu ngi doog a woote, mais dégg nga, ñu ngi woote nii, ñu ngi woote ñun fi ñu war a yéeg, mais dañu ne waa business class nañ taxaw. Waa business class bu ñu taxawee pare, ñun ci la ñuy doog a taxaw, dégg ngeen.
Asalaamaaleykum mbooloo muy tukkee roplaan Emirates te jëm Dubai, ñu ngi leen di yëgal ni dañuy door dugg bi fii 2 simili, waaye laata ñuy tàmbali, dañ leen di fàttali ni par zone dañuy embarqué, maanaam La ñuy duggee.
Déglu leen. Par zone. Xoolal ñun zone ban la.
Boo leen xoolee bu baax seen carte yi, am na fu ñuy bind zone yi ngeen toogee. Passager first ak business class ñi nekkee ci zone A ak B, ñooñu mën nañu dugg si waxtu bu leen soobee.
Zone F. Ñun ñoo mujj.
Ñi nga xamante ne ñoo toogee ci zone C ak D la ñuy ñaan ñu jug taxaw ci kanamu tableau yi, ndax ñoom ñooy embarqué juste après business class yi. Ñi toogee ci zone C ak D, mën ngeen jug taxaw te waajal, ndax yéenay embarqué juste après business class yi. Ñi nekkee ci zone E wala F, mën ngeen toog tàkkat waa tuuti, waxtu bu ngeen waree dugg si rek nañ ko fàttali.
Ñun ñoo mujj.
Ñu fàttali waat leen, dugg bi par zone lay doon. Ñi nekkee ci zone C
Ñun néew di doole yi ñoo mujj.
Leen di ñaan ngeen jug taxaw.
Maa waa loolu neexul de, maa ne damaa xulloo ba sonn rek di woo kooku naan ko business class bi xoolal ma ñaata la instant. Kooku ne ma 6 millions 500. Ma ne ko déedéet, waxuma la kii de, waxuma ko jet privé de, waxuma la jet privé. Looloo neex. Léegi xam nga heure bi avion day seer parce que événement yi moo tax ñuy jënd bagage ak yooyu. Léegi ma woo waa avion bi, waa kii fi may jëndee billet, ma ne ko allo, mu ne ma allo, ma ne ko dama sonn, dama bëgg tëdd te dama bëgg a voyage, léegi business class laa bëgg. Mu daal di xool ne ma xaaral ma xoolal la tarif yi, xoolal ma tarif ni ma ñu ngi ci 6 millions 600 xaw ma 80 xaw ma lan. Ma ne ko non non, waxuma jet privé de, jet privé. Mu ne ma yow jet privé da nga ko mën a jël. Mu ne ma, ma ne ko néew ma jet privé de, business class. Mu ne ma waa noonu la, mi ngi ci 6 millions xaw ma. Ma ne ko tàllalal. Ma ne ko bu 1 million 600 bi, mu ne ah. Ma ne ko kay fay 3 millions ak lu teg, 6 millions ak lu teg, fi muy wàcc fa laay wàcc. Mu ne ah. Ma ne ko yóbbu ma ci 1 million 6 500 yi, 1 million 600 yi. Fi mu ne billet bi mi ngi ci 1 million 600. Ñaari billet laa jënd, man ak fu, ndax fu bu ñu demee moom mooy liir, moom mooy xool xaalis bi, moom mooy xool dirham bi ak taux bi fu mu egg. Bu ñuy jënd bagage, moom mooy calculer ñaata lañ koy jëndee ak ñaata lañu war a fay ak ñaata lañu war a joxe. Mais ñiy jënd billet business class 6 millions 600 ak lu teg, mais ñi dañoo dof. Xam nga différence bi ñaata la? 5 millions ak lu teg. Yàlla tere mu ko def, mu ko def. Loolu am na fu mu xàcc, loolu am na fu mu xàcc. Avion avion rek la, bu ñoom wàccee da ngay wàcc, mais du ma jënd loolu. Ah, wax leen 6 millions bi avion dafa seer de. Xam nga yéen billet ñoo seeru, ay France, ay Italie, ay yogi yooyu ay 200 000 la, 300 000. Mais ñun fi barki Seydina Mohamed, dëkk yu ñu jëm di tukki di jënd billet dafa cher. Ba léeg-léeg billet Dubaï day dem ba ci 700 000 wala 800 000, day dem ba ci 800 000 wala 900 000, te yow sa visa du ci bokk, sa hôtel du ci bokk. Wanzo bii nii rek 1 million 600 laa fay. Sa singom bi de moom la nit ñi di wax ni nga yee singom 1 million. Billet yi dafa cher, dafa cher de. Tukki ma chérie du noonu. Am na ñoo xam ne nag 5 millions la ñuy yor, bëgg cee tukki, bëgg a jënd bagage, bëgg cee fay hôtel, bëgg cee fay hôtel. Loolu dafa metti. Ñun man moom sama tukki duma ko yëg. Man chaque jour dama leen koy wax, man Wave laay tukkee. Su ma jaayee journée, dama yor ñeenti Wave. Suñ ci jaayee journée yëpp day am xaalis, macha Allah. Damay jël benn Wave bi sotti ci benn xaalis bi yëpp ba mu bëri. Bu ma waree tukki 2 jours, 3 jours, ma sotti ko yëpp ba mu bëri, ma envoyé ko borom billet. Man noonu laay jëndee billet. Moo tax billet musuma ko jënde kaas nii dem jënd ko, musul am. Moo tax du ma ko yëg.
Mais su may tukki damay bind. Ñaari billet laa jënd. Billet yi temps ak temps laa ko jëndee. Hôtel bu dee Chine seerul, hôtel journée 20 000 la. Bu dee 10 jours nga fa def, ñaata la? 10 jours 250 000 la. Bu dee 10 jours nga def, 250 000 la. Nga jël ko. Allo Jibril, yaa ngi dégg? Nga jël ko, woo ko, nga jël ko daal di calculer. Soo calculer def yëpp ba pare, soo calculer def yëpp ba pare, nga daal di boo calculer def yooyu yëpp ba pare, nga daal def sa lekk. Lekk mettiwul, ñoom seen lekk dafa yomb. Mook Dubaay moo yem, loo am lekk. Fruit daa yomb soo tukkee, lekk dafa yomb, loo am lekk, loo am lekk. Te boo tukkee sa biir day gedd, doo mën a lekk lekk yu rëy yi, doo mën a lekk lekk yu rëy yi. Yow léegi loo am dangay lekk. Léegi yow boo ñëwee ci aéroport Sénégal, fay dédouanement, benn valise bu ne di nga ko fayal 15 000. Soo paree loolu yëpp da ngay bind. Léegi comme boo jëndee benn bagage, comme nga jënd greffage, nga jëndee greffage bi ay 18 000, am na ñuy tukki waa dañ ciy tegaat yeneen 18 000. Man non non, du ma def loolu. Su ma jëndee bagage 18 000, 10 000 laay teg. Am na ñoo xam ne 100 % moo tax ñu naan Mame Ndiaye day yàq marché. Yàquma marché. Man bu ma génnee sama xaasu billet, bu ma jaayee pare, génne sama xaasu hôtel, génne sama xaasu lekk, lu ma ci am rek dama koy muurloo Yàlla sunu borom, barke Seydina Muhammad. Ndax dama naan lii tey bu ma ko ñàkkee suba dinaa ko am fii. Man noonu laay liggéeyee.
Votre attention, s'il vous plaît, nous vous invitons à présent des passagers de la zone E. Les passagers de la zone E peuvent procéder à l'embarquement.
Ah mais àdduna Àdduna Yàlla ko moom.
Your attention, please. We invite now passengers in zone E. Passengers in zone E can Thank you.
Dara jarul metti. Boo bëggul tukki nag, da ngay bëgg tukki.
Ñu ngi ñaan ñi nga xamante ni ñoo toogee ci zone E ñu teew ci porte numéro 4. Jërë ngeen jëf.
Mais ku ci Yàlla may moom nga mën a tukki, kii lan la wax ki ma bloqué wax. Ah.
Non, non.
Ku ci Yàlla dimbali nga mën a jëndi bagage, demal nga jëndi bagage. Boo nekkee ci voie normale doo tiit. Man du ma tiit. Man voie bi ma nekk dama ko ñeme. Man fu ma egsi lait de corps mu ma fi egsi lait de corps. Man fu ma nekk koroog man wan naa leen ko, n'est-ce pas, bi may direct ma tegal leen bërigo yépp. Benn bërigo bu ne ngeen gis ni may tibbee def saabu bi teg ko ci kaw bërigo bi, ngeen multiplier bërigo bi lépp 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 ak benn diw saabu bu ne 5000 na baax. Booy jaay bu baax, man jaaykatu diw yi nee nañ man maa tax jaaykatu diw yi bari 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 bari, parce que damay wanewu wanewu ma. Ku mën a jàmb tey jaay di jaay lu baax, bu la neexee jàmbal, mais mën a rek te nga mën a def lu baax. Man jànguma de, jànguma, mais damaa xam ne gis nga Yàlla dafa am genre yoo xam ne Yàlla don la la ciy defal. Don, xam nga lan mooy don bi? Léeg-léeg nga gis koo xam ne musul jàng tëyee, bu tiimee ba dagg ñaw nga yuuxu. Nga gis keneen koo xam ne musul jàng dara, mu tiim dara liggéey ko. Yow ki nga jàng sax, yow ki ko liggéey moo ko dàq. Man don boobu la ñu Yàlla sunu borom may. Ma chérie, man 15 ans maa ngi xeesal, nit musuma may diw, maay defaral sama bopp diw, sama yaram musul yàqu. Man liy dal nit ñi ay xëm ak ay yëpp duma dal, parce que gis nga lait de corps boo koy defal danga koy defal à doucement. Xam nga lan moo à doucement? Crème pied mun nga jàmb lu nekk def ko parce que kentoo la dafa dëgër, mais lait de corps dafa war a oyof. Bu fekkee nit ki dafa insister mu ne la li ngay jaay xeesalu sama yaram, xamal ni kooku yaramam dañ ko war a piling. Suñ ko pilingee, parce que dama ci jaar, man ñag bi ma njëkk a defal diw dama ko wax, daf ma jàmbal diw xeesuma, mu jàmbal ma diw xeesuma, mu ne ma yow sa yaram dafa am peau morte, il faut nga piling ko. Ma jël sama yaram piling ko, nga gis peau morte bi ni muy waddee, mooy type de peau bu dëgër bi mu deñ. Mu daal di may jàmbal diw, may diwu, may diwu xees. Loolu don la.
Ma chérie, mbaa yëg ngeen ni man damay jàmb saabu ba pare te duma ci def ay poudre rek, ay affaires yi. Man sama saabu, xam nga lan lay am? Vitamine, sérum,
Votre attention, s'il vous plaît.
entre cere, entre ay heure batterie. Loolu laay def ci sama. Moo tax ñii ñëpp ñi ma mës a jaay saabu te ngeen nekk ci sama internet bi yëpp, bind leen ko. Sama saabu day mel ni beurre. Saabu bi bu ñu la ko joxee day mel ni beurre. Boo dugalee sa loxo day dugg. Boo defee nii, saabu bi day mel ni diw.
Ñu ngi ñaan ñi nga xamante ne ñoo toogee ci zone F.
F ñëw naa.
Porte numéro 4.
Ah, F jot na. Ma wan leen li ma sañse nii, teel ma nii, ma wan leen li ma sañse. Ma gis. Teel ma ko na wàññi. Ba pare tey damaa tubaabe, ñaari kii laa yor. Ñaari lii laa yor, dama tubaabe, gis nga. Booy tukki da ngay def tubaabe. Moom déjà tubaab laa. Am na yoo xam ne xajuma ci, j'espère. Suñu sotti. Man dama tubaabe. Am na yoo xam ne xajuma ci. Man tubaabe. Waay waay, waxtaan bi neexoon na nag. Waaye suñu heure jot na. Te bu ma duggee ci avion bi rek jënd ndox am nañu. Ndox bi est-ce que mu ngi ci sa sax? Pour sama garabu nelaw bi ma bëgg naan. Mën nga ma ñaan kii. Moo ngi dem. Gis ngeen ni ma tubaabe, nii laay duggee ci avion bi. Nii laay teppee. Gis ngeen mu tubaabee. Léegi maa ngi dem. Ñaanal leen ma yoonu jàmm ak salaam. Su ma ñëwee di ngeen kontaan. Su ma ñëwee dinaa leen jaay prix yu normal, prix yu abordable. Maa ngi kontaan naa. Je t'aime fort, I love you. Mame Ndiaye l'international, may leen ma kër. Ma quitté live, may leen ma kër. Merci. Oh, ñëpp ak may ñaan.
Banta Sakho. Banta Sakho, ñu ngi lay ñaan soo déggee woote bi nga teew ci porte numéro 4.
Kontaan naa, je t'aime fort, I love you, maa ngi dem.
Mesdames et messieurs, votre attention, s'il vous plaît. Ceci est le dernier appel, le dernier appel pour les passagers à destination de Dubaï. Vol Emirates EK 795, embarquement immédiat, porte numéro 4. Nous invitons les derniers passagers à destination de Dubaï sur Emirates à se présenter à la sortie numéro 4 pour un embarquement immédiat. Merci.
Avion bi ñu war a dugg.
Your attention, please. This is the final boarding call for passengers traveling Emirates flight EK795 to Dubai. Please make your way to gate number 4.
Wala tonsa ngeen di doog a ñëw.
Passengers traveling Emirates flight EK795 to Dubai, we invite you to join the gate number 4 immediately. Thank you.
Tons.
Mbooloo mi jógee roplaan Emirates te yem Dubai, ñu ngi yëgal ni bi mooy woote bu mujj. Bu leen ko déggee, kenn dem mu gën a gaaw ci porte numéro 4. Mbooloo mi jógee roplaan Te yem Dubai.
Dama lay nuyu si sama heure jot na.
Kii kan la waay?
Ci loo nekk?
Ci loo nekk?
Yaa ngi ci jàmm, ça va?
Da nga ma bàyyi.
Déedéet, ma woo naa la bi ma ñëwee.
Ma ne woo ma.
Woo naa la léegi nii di.
Non, Boo daan ñëw da nga ma daan woo.
ba nga ne ma maa ngi nii di gont. Waaw. Waaw, nga léegi da ngaa naqare jox, dama lay woo ba sonn ma la jot. Ana madame?
Mu ngi fi.
Maa ngi dem si, maa ngi ñëwaat.
Tey la am doom.
Tey la am doom, macha Allah, doom bu lan?
Nekkoon bu góor.
Oh, félicitations.
Sinon, Incha Allah.
bu ma ñëwee naa la woo, dégg nga? Waaw.
Ok.
Ça va, naa def?
Waaw, dama laa fàtte tàggu, maa ngi jégalu.
Ay waay, sama dëddu waañ maa yi la ñuy dëddu, ñu may dëddu ñëpp. Sama bos la waaw. Ndeysaan, maa ngi dugg. Xaale.
Jox ma beneen kii billet boobu.
Suma fanaan kër jàmbur. Moo tax amul kuy taxaw ci àddina rek ne sunu kër la nekkoon, dañ ko ba mu fàqee wala ba mu nekkee nii. Man ki ma yar noobul la. Ki ma yar yorul dara, amul dara, yorul dara, amul dara, mais noobul la. Xam nga noobul bi mooy lan? Dafa judd ci dignité ak fulla ak fayda. Alal taxul nit doon noobul. Da ngay gis yow kër goo xam ne amuñu dara, mer gàddu la ñuy fanaan, kaasu kawsu la ñuy lekkee, ci la ñuy naane, mais dañuy am dignité. Barke Seydina Muhammad, dañuy am dignité. Da ngay gis kër ci koñ, kër gu gën a ñaaw, kër gu gën a ñaaw ngay gis ci koñ, kër gu gën a ñaaw, mais kër googu dañuy am dignité.
Da ngay gis kër goo xam ne boo demee ndaa la ñuy naanee ba tey ndax ñàkk. Basang la ñuy lal, bu guddee ñu dugg seen néeg yi tëdd, bu ñu xëyee jël seen basang lal ci seen digg kër, waxtaan, lekk bu su naan, mais dañuy am dignité. Loolu mooy ñàkk bu mu tax nga jaay sa ngor. Te man na dama bokkoon ci kër gu mel noonu, ma bokkoon ci kër gu mel noonu. Sunu waa kër, yow xëyal di togg ay ginaar, ñoom ñuy togg sombi, kenn du leen ko xamal. Lu ñu am toggee ko lekk mu neex. Lu ñu am sunu kër dañ koy toggee lekk mu neex. Man ki ma yar turfet maa ko njëkk a sol sunu koñ turfet. Jaaro or 6000 la doon jar. Ñi nekk ci live bu ñu xamee li may wax, barke Seydina Muhammad, ngeen commentaire ko. Jaaro or 6000. Sa mbàjjan da daan jaay, yor potu kondaaneem, yor potu kondaaneem, potu kondaane di jaay, di jaay, di jaay, yor potu kondaane. Événement jot wala dara, mu dajji potu kondaane jox ma 6000.
Destination de Praia, vol Air Sénégal FC 207, embarquement immédiat, porte numéro 201.
Yaa ngi dégg?
Nous invitons les passagers à destination de Praia sur FC 207 à se présenter à la sortie numéro 201.
Ñu téye ko. Mu dajji ko, su ko dajjee day yëkkati 6000, 5000 la may jox ak 1000 francs, wala mu jox ma ay weccet yu bari ne ma demal ci Laat Mbàkke. Laat Mbàkke moo daan jaay or. Ma dem mu jaay ma visu or. Visu or 6000 la daan jar, 6000. Ma nekk xale bu ndaw di takk or. Bu ma histoire ba benn bi wadd, bu benn bi waddee mu téye benn bi, bu amaatee xaalis jox ma 4000, ma dem dugal, ñu joxaat ma beneen. Te boobu amul dara. Léegi man dóor yiñ ma daan dóor ak yar yiñ ma daan yar ak tuttire giñ ma daan tuttire, xam nga yaraan dafa met, tuttire giñ ma daan tuttire, danga naan yow dañ maa bañ, fekk yow bañuñu la, yow ñu ngi lay defar. Ndax man sa mbàjjantay ay doomam, man ay doomam maa leen gën a réussir. Xam nga lu tax? Man la bëggoon ma réussir, man la daan liggéeyloo, di ma teg lu met, di ma jàngal àddina, di ma wax ci àddina. Barki Serigne Touba, ay doomam xamuñu commerce, te moom commerçant la, mu roog toog ñebbe lay jaay. Ay doomam ku ci commencé jaay suba, bu ginnaaw subaa nga bàyyi njaay mi, xamuñu ko. Man la jàngal naat ma. Moo tax sa doom boo koy jox, jox ko nit ku baax, jox ko nit koo xam ne tey dina ko jàngal. Ndax nit dina nekk ci kër ñu jàpp ko di ko dóor, di ko saaga, di ko ndakate day am jom. Man amul sama benn xarit bu naan sama kër la nekkoon, fii la fanaan, fii la dëkkoon. Amul, amul. Amul. Parce que xale du libre, xale du libre. Man de sama doom, man ñemewu ma ne man damaa bëgg a dem fanaani fii, dama koy rey. Man la ilaha illallah. Ñi la lañu bind avion.
Dina dem waaye.
Dina dem, du dem. Commencé gul heure bi, commencé gul. Dinañ ko déclaré fii bu jotee heure bi, bu jotee dañ koy déclaré. Dina xale yëpp a ngi def ay avion ba pare. Gi nga compte personne mu yéegee. Am naa buzz, abonné leen, abonné leen ci compte bi. Am naa buzz ay nag, waaye buzz bi nag moom dese na ma neex, parce que buzz bi amoon naa ay vues, parce que ay 3000 personnes.
Ladies and gentlemen, traveling with Emirates flight EK795 to Dubai. Thank you for waiting. This is
Ay 3000.
Boarding will begin in 2 minutes. First and business class passengers in
Ay 3000. Ay 2000, ay 2500 laa daan am.
We request all passengers C and D to make a line because they can board just after business class.
Nee Maam Ndiaye na la fi bàyyi. Ñu ngi doog a woote, mais dégg nga, ñu ngi woote nii, ñu ngi woote ñun fi ñu war a yéeg, mais dañu ne waa business class nañ taxaw. Waa business class bu ñu taxawee pare, ñun ci la ñuy doog a taxaw, dégg ngeen.
Asalaamaaleykum mbooloo muy tukkee roplaan Emirates te jëm Dubai, ñu ngi leen di yëgal ni dañuy door dugg bi fii 2 simili, waaye laata ñuy tàmbali dañ leen di fàttali ni par zone dañuy embarqué, maanaam par La ñuy duggee.
Déglu leen. Par zone. Xoolal ñun zone ban la.
Boo leen xoolee bu baax seen carte yi, am na fu ñuy bind zone yi ngeen toogee. Passager first ak business class ñu nekkee ci zone A ak B, ñooñu mën nañu dugg si waxtu bu leen soobee.
Zone F. Ñu ñëw mujj.
Ñi nga xamante ni ñoo toogee ci zone C ak D la ñuy ñaan ñu jug taxaw ci kanamu tableau yi, ndax ñoom ñooy embarqué juste après business class yi.
Ñi toogee ci zone C ak D, mën ngeen jug taxaw te waajal, ndax yéenay embarqué juste après business class yi. Ñi nekkee ci zone E wala F, mën ngeen toog taaxirluwaat tuuti, waxtu bu ngeen waree dugg si rek dinañ ko fàttali.
Ñun ñoo mujj.
Ñu fàttaliwaat leen, dugg bi par zone lay doon. Ñi nekkee ci zone C
Ñun néew di doole yi ñoo mujj.
Ñu leen di ñaan ngeen jug taxaw.
Ma waa loolu neexul de, maa ne damaa xulloo ba sonn rek di woo kooku naan ko business class bi xoolal ma ñaata la instant. Kooku ne ma 6 millions 500. Ma ne ko déedéet, waxuma la kii de, waxuma ko jet privé de, waxuma la jet privé. Looloo neex. Léegi xam nga heure bi avion day seer parce que événement yi moo tax ñuy jënd bagage ak yooyu. Léegi ma woo waa avion bi, waa kii fi may jëndee billet, ma ne ko allo, mu ne ma allo, ma ne ko dama sonn, dama bëgg tëdd te dama bëgg a voyage, léegi business class laa bëgg. Mu daal di xool ne ma xaaral ma xoolal la tarif yi, xoolal ma tarif ni ma ñu ngi ci 6 millions 600 xaw ma 80 xaw ma lan. Ma ne ko non non, waxuma jet privé de, jet privé. Mu ne ma yow jet privé da nga ko mën a jël. Mu ne ma, ma ne ko néew ma jet privé de, business class. Mu ne ma waa noonu la, mi ngi ci 6 millions xaw ma. Ma ne ko tàllalal. Ma ne ko bu 1 million 600 bi, mu ne ah. Ma ne ko kay fay 3 millions ak lu teg, 6 millions ak lu teg, fi muy wàcc fa laay wàcc. Mu ne ah. Ma ne ko yóbbu ma ci 1 million 6 500 yi, 1 million 600 yi. Fi mu ne billet bi mi ngi ci 1 million 600. Ñaari billet laa jënd man ak fu, ndax fu bu ñu demee moom mooy liir, moom mooy xool xaalis bi, moom mooy xool dirham bi ak taux bi fu mu egg. Bu ñuy jënd bagage moom mooy calculer ñaata lañ koy jëndee ak ñaata lañu war a fay ak ñaata lañu war a joxe. Mais ñiy jënd billet business class 6 millions 600 ak lu teg, mais ñi dañoo dof. Xam nga différence bi ñaata la? 5 millions ak lu teg. Yàlla tere mu ko def, mu ko def. Loolu am na fu mu xàcc, loolu am na fu mu xàcc. Avion avion rek la, bu ñoom wàccee da ngay wàcc, mais du ma jënd loolu. Ah, wax leen 6 millions bi avion dafa seer de. Xam nga yoon billet ñoo seeru ay France, ay Italie, ay yog yi yooyu ay 200 000 la, 300 000. Mais ñun fi barki Seydina Muhammad, dëkk yi ñu jëm di tukki di jënd billet dafa cher. Ba léeg-léeg billet Dubaï day dem ba ci 700 000 wala 800 000, day dem ba ci 800 000 wala 900 000, te yow sa visa du ci bokk, sa hôtel du ci bokk. Wanzo bii nii rek 1 million 600 laa fay. Sa singom bi de moom la nit ñi di wax ni nga yee singom 1 million. Billet yi dafa cher, dafa cher de. Tukki ma chérie du noonu. Am na ñoo xam ne nag 5 millions la ñuy yor, bëgg cee tukki, bëgg a jënd bagage, bëgg cee fay hôtel, bëgg cee fay hôtel. Loolu dafa metti. Ñun man moom sama tukki duma ko yëg man. Chaque jour dama leen koy wax, man Wave laay tukkee. Su ma jaayee journée dama yor ñeenti Wave, suñ ci jaayee journée yëpp day am xaalis, macha Allah. Damay jël benn Wave bi sotti ci benn xaalis bi yëpp ba mu bëri. Bu ma waree tukki 2 jours, 3 jours, ma sotti ko yëpp ba mu bëri, ma envoyé ko borom billet. Man noonu laay jëndee billet. Moo tax billet musuma ko jëndee kaas nii dem jënd ko, musul am. Moo tax du ma ko yëg. Mais su may tukki damay bind. Ñaari billet laa jënd. Billet yi temps ak temps laa ko jëndee. Hôtel bu dee Chine seerul, hôtel journée 20 000 la. Bu dee 10 jours nga fa def ñaata la? 10 jours 250 000 la. Bu dee 10 jours nga def 250 000 la. Nga jël ko.
Muy Jibi.
Allo Jibril, yaa ngi dégg? Nga jël ko, woo ko, nga jël ko daal di calculer. Soo calculer def yëpp ba pare, soo calculer def yëpp ba pare, nga daal di boo calculer def yooyu yëpp ba pare, nga daal def sa lekk. Lekk mettiwul, ñoom seen lekk dafa yomb. Mook Dubaay moo yem, loo am lekk. Fruit daa yomb soo tukkee, lekk dafa yomb, loo am lekk, loo am lekk. Te boo tukkee sa biir day gedd, doo mën a lekk lekk yu rëy yi, doo mën a lekk lekk yu rëy yi. Yow léegi loo am dangay lekk.
Léegi yow boo ñëwee ci aéroport Sénégal fay dédouanement, benn valise bu ne di nga ko fayal 15 000. Soo paree loolu yëpp da ngay bind. Léegi comme boo jëndee benn bagage, comme nga jënd greffage, nga jëndee greffage bi ay 18 000, am na ñuy tukki waa dañ ciy tegaat yeneen 18 000. Man non non, du ma def loolu. Su ma jëndee bagage 18 000, 10 000 laay teg. Am na ñoo xam ne 100 % moo tax ñu naan Mame Ndiaye day yàq marché. Yàquma marché. Man bu ma génnee sama xaasu billet, bu ma jaayee pare, génne sama xaasu hôtel, génne sama xaasu lekk, lu ma ci am rek dama koy muurloo Yàlla sunu borom, barke Seydina Muhammad. Ndax dama naan lii tey bu ma ko ñàkkee suba dinaa ko am fii. Man noonu laay liggéeyee.
Votre attention, s'il vous plaît, nous invitons à présent les passagers de la zone E. Les passagers de la zone E peuvent
Ah mais àdduna Yàlla ko moom.
Your attention, please. We invite now passengers in zone E. Passengers in zone E can Thank you.
Dara jarul metti. Boo bëggul tukki nag da ngay bëgg tukki.
Ñu ngi ñaan ñi nga xamante ni ñoo toogee ci zone E ñu teew ci porte numéro 4. Jërë ngeen jëf.
Mais ku ci Yàlla may moom nga mën a tukki, kii lan la wax ki ma bloqué wax. Ah.
Non, non.
Ku ci Yàlla dimbali nga mën a jëndi bagage, demal nga jëndi bagage. Boo nekkee ci voie normale doo tiit. Man du ma tiit. Man voie bi ma nekk dama ko ñeme. Man fu ma egsi lait de corps mu ma fi egsi lait de corps. Man fu ma nekk koroog man wan naa leen ko, n'est-ce pas, bi may direct ma tegal leen bërigo yépp, benn bërigo bu ne ngeen gis ni may tibbee def saabu bi teg ko ci kaw bërigo bi, ngeen multiplier bërigo bi lépp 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 ak benn diw saabu bu ne 5000 na baax. Booy jaay bu baax, man jaaykatu diw yi nee nañ man maa tax jaaykatu diw yi bari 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 bari, parce que damay wanewu wanewu ma. Ku mën a jàmb tey jaay di jaay lu baax, bu la neexee jàmbal, mais mën a rek te nga mën a def lu baax. Man jànguma de, jànguma, mais damaa xam ne gis nga Yàlla dafa am genre yoo xam ne Yàlla don la la ciy defal don. Xam nga lan mooy don bi? Léeg-léeg nga gis koo xam ne musul jàng tëyee, bu tiimee ba dagg ñaw nga yuuxu. Nga gis keneen koo xam ne musul jàng dara, mu tiim dara liggéey ko. Yow ki nga jàng sax, yow ki ko liggéey moo ko dàq. Man don boobu la ñu Yàlla sunu borom may. Ma chérie, man 15 ans maa ngi xeesal, nit musuma may diw, maay defaral sama bopp diw, sama yaram musul yàqu. Man liy dal nit ñi ay xëm ak ay yëpp duma dal, parce que gis nga lait de corps boo koy defar danga koy defar à doucement. Xam nga lan moo à doucement? Crème pied mun nga jàmb lu nekk def ko parce que kéntoo la dafa dëgër, mais lait de corps dafa war a oyof. Bu fekkee nit ki dafa insister mu ne la li ngay jaay xeesalu sama yaram, xamal ni kooku yaramam dañ ko war a piling. Suñ ko pilingee, parce que dama ci jaar man ñag bi ma njëkk a defal diw, dama ko wax, daf ma jàmbal diw xeesuma, mu jàmbal ma diw xeesuma, mu ne ma yow sa yaram dafa am peau morte, il faut nga piling ko. Ma jël sama yaram piling ko, nga gis peau morte bi ni muy waddee, mooy type de peau bu dëgër bi mu deñ. Mu daal di may jàmbal diw, may diwu xees. Loolu don la. Ma chérie, mbaa yëg ngeen ni man damay jàmb saabu ba pare te duma ci def ay poudre rek ay affaires yi. Man sama saabu xam nga lan lay am? Vitamine, sérum,
Votre attention, s'il vous plaît.
entre cere, entre ay heure batterie. Loolu laay def ci sama. Moo tax ñii ñëpp ñi ma mës a jaay saabu te ngeen nekk ci sama internet bi yëpp, bind leen ko. Sama saabu day mel ni beurre. Saabu bi bu ñu la ko joxee day mel ni beurre, boo dugalee sa loxo day dugg. Boo defee nii saabu bi day mel ni diw.
Ñu ngi ñaan ñi nga xamante ne ñoo toogee ci zone F.
F ñëw naa.
Porte numéro 4. Jërë ngeen jëf.
Ah, F jot na. Ma wan leen li ma sañse nii, teel ma nii ma wan leen li ma sañse. Ma gis. Teel ma ko na wàññi. Ba pare tey damaa tubaabe, ñaari kii laa yor. Ñaari lii laa yor, dama tubaabe gis nga. Booy tukki dangay def tubaabe. Non, déjà tubaab laa. Am na yoo xam ne xajuma ci, j'espère suñu socc yi. Man dama tubaabe. Am na yoo xam ne xajuma ci.
Moo ko doobee. Waay waay, waxtaan bi neexoon na nag, waaye suñu heure jot na. Te bu ma duggee ci avion bi rek jënd am ndox, am nañu ndox bi. Est-ce que mu ngi ci sa pour sama garabu nelaw bi ma bëgg naan mu ñoom ñaan kii. Moo ngi dem. Gis ngeen ni ma tubaabee, nii laay duggee ci avion bi, nii laay keppee. Gis ngeen mu tubaabee. Léegi maa ngi dem, ñaanal leen ma yoonu jàmm ak salaam. Su ma ñëwee di ngeen kontaan. Su ma ñëwee dinaa leen jaay prix yu normal, prix yu abordable. Maa ngi kontaan naa. Je t'aime fort, I love you. Mame Ndiaye l'international. May leen ma kër, ma quitté live, may leen ma kër. Merci. Oh, ñëpp ak may ñaanal.
Banta Sakho, Banta Sakho, ñu ngi lay ñaan soo déggee woote bi nga teew ci porte numéro 4.
Kontaan naa, je t'aime fort, I love you. Maa ngi dem.
Mesdames et messieurs, votre attention, s'il vous plaît. Ceci est le dernier appel.
Xool leen kii.
Le dernier appel pour les passagers à destination de Dubaï. Vol Emirates EK 795, embarquement immédiat, porte numéro 4. Nous invitons les derniers passagers à destination de Dubaï sur Emirates à se présenter à la sortie numéro 4 Embarquement immédiat.
Soo leen a gis avion, xaaral leen avion.
Merci.
Avion bi ñu war a dugg nii.
Your attention, please. This is the final boarding call for passengers traveling Emirates flight EK795 to Dubai. Please make your way to gate number 4.
Xoolal tonsa ngee di doog a ñëw.
Passengers traveling Emirates flight EK795 to Dubai. We invite you to join the gate number 4 immediately. Thank you.
Tons.
Mbooloo mi jógee roplaan Emirates te yem Dubai, ñu ngi yëgal ni bi mu woote bu mujj ko bu leen ko déggee kenn yow mu gënee gaaw ci porte numéro 4. Mbooloo mi jógee roplaan Te yem Dubai.
Dama lay nuyu si sama heure jot na.
Ci kan la waay?
Ci loo nekk?
Ci loo nekk?
Yaa ngi ci jàmm, ça va?
Da nga ma bàyyi.
Déedéet, ma woo naa la bi ma ñëwee léegi.
Ma ne Woo ma.
Woo naa la léegi nii di. Ba nga demee maa ngi nii di gontu.
Non, bi nga Boo daan ñëw da nga ma daan woo.
Waaw. Waaw, nga léegi da ngaa naqare jox, dama lay woo ba sonn ma la jox. Ana madame?
Mu ngi fi.
Maa ngi dem siin, maa ngi ñëwaat.
Tey la am doom.
Tey la am doom, macha Allah, doom bu lan?
Nekkoon bu góor.
Oh, station.
Sinon, Incha Allah.
Bu ma ñëwee naa la woo, dégg nga? Waaw.
Ok.
Ça va, naa def?
Waaw, dama laa fàtte tàgg, maa ngi jégalu.
Ay waay, sama dëddu waañ maa yi la ñuy dëddu, ñu may dëddu ñëpp. Sama bos.